Laata ñuy yaatal waxtaan wi nag, dañuy daal di rek di leen yëgal ak tiisoo génnuk àddina sunu mag, suñu collègue professeur Fallou Mbacké Diallo. Moom sëñ Fallou Mbacké Diallo moo nekkoon it correcteur bu Observateur yéenekaay fii ci groupe Futurs Médias. Suñu borom daal di def li gën, mu wuy ji ko démb. Ñu ngi dellu di ko jaale njaboot gi yëpp, di ko jaale ñi nga xamante ne ñooy groupe Futurs Médias yëpp, rawatina Observateur ak njiit la Papa Somb Diakha. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana, moom professeur Fallou Mbacké Diallo. Kon ci turu président conseil d'administration bu groupe Futurs Médias, président Youssou Ndour, waaye directeur général Birane Ndour ak tout le personnel, ñu koy jaale njaboot gi yëpp, di ñaan suñu borom fa mu dem gënal ko foofu fi mu bàyyi ko. Ñu jébbal suñu njaal it Gaston Mbengue, di kenn ci kër gi, waaye it soxna Aminata Mbengue Ndiaye, ginnaaw nelawuk seen waajur wu jigéen, di leen ko jaale, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana, teg loxoom bu baax ci njaboot gi. Daan coronavirus ak RFM ak docteur Ousmane Gueye, moo jiite service national éducation information pour la santé. Docteur Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ah, maa ngi leen di nuyu, El Hadj Assane.
Jërëjëf ci teewaay gi. Ñu daal di xëy rek ci pàcc bi nga xamante ni lu mu gàtt gàtt da cay baax bu nu xëyee fàttali mbokk yi, fàttali sunu bopp rek taxawaay geeg lanu ci war ci xeex be coronavirus. Moom mu ngi teew ba tey, lim biit naka noonu ak wàññite xëy na amugu ci. D'abord, ban évaluation ngay def en tant que borom xam-xam ci wàllu kër docteur? Est-ce que jàpp nga ni yëf yi mu ngi ci yoonu wàññiku wala? En tout cas mën naa juum, man j'ai l'impression que daal ba tey jii na woon fa woon.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, même présenté sumay condoléances yàlla leen.
Jërëjëf.
Professeur bi wàññeeku.
Jërëjëf.
Di ko di ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Di ko jàll Futurs Médias yëpp.
Amiin.
Sénégal yëpp. Ak comme ni waxee aussi président au conseil collectivité territoriale aussi ak Gaston Mbengue ngeen di jàll. Loolu weesoo mooy li nga wax tey jii, buñ naree def évaluation juste ni mënuñu wax ni mbir mi wàññeeku. Li ñu wax ni moom mooy évolution en dents de scie, maanaam mu yéeg tuuti wàcc tuuti yéegaat wàcc. Fi mu ne nii ci loolu la nekk, à peu près xaw a similaire ak li ñu naan plateau. Mais boo xoolee daal, positivité bi ñuy wax ñu ngi toujours entre 9 ba 15 %, 16 %. Donc ce qui veut dire que mënuñu wax fi mu ne nii ñu wàññeeku. Et en plus de cela, boo liiree lu jëm ci transmission communautaire yi aussi, daa ngi gis ne chiffre bi c'est toujours maintenu 20 jëm kaw. Donc
Justement, yooyu cas communautaire du yombal mbir mi, lu cay pexe?
Voilà, en toute objectivité mën nañu wax ni wàññeekuwul. Mais aussi mënuñu perte ñu espoir. Perte ñu espoir mooy li nga wax ni nan la ñu war a def pour mbir mi wàññeeku. Defe naa amul secret li ma wax. Mooy li ñuy wax rek population bi. Li nit ñi xam nga léegi ñëpp xam nañ lan mooy engagement communautaire. Parce que ku nekk nga koy wax, ku nekk nga koy wax. Mais léegi li ci des moom mooy jëfe. Voilà, jëf bi moom moo am solo. Moo gën a am solo wax bi. Engagement communautaire, engagement communautaire, participation de la population, askan bi ak yooyu. Il faut askan bi jëfee ko nag. Bu ñu ko jëfee nag, danañ am vraiment li ngay wax ni espoir, mën nañu yaakaar ni dana gën a wàcc très rapidement.
Très bien. Ci xibaar yi sànq ñu ngi joxe xibaar bu ñeel OMS ak comité experts yi Afrique yi mu bëgg a taxawal pour daal di gëstu wàllum pajam cosaan gi. Quelque part je me dis, est-ce que bon waroon nañoo xaar ba OMS ak it 4 mois ginnaaw si ca njëlbeen maa ngi koy wax nañu xool sunu mbiri bopp ñu nit, parce que àddina day toll foo xam ne ku ne da ngay tëju, ku ne wut say pexe bopp, ba ci ñuy defar ceeb sax boo moywul ñay bay ceeb léegi ñu téye seen ab ceeb. Lu tax ñuy xaar rek? Lu tax ñuy toog rek di seetaan?
Waaw, non, ñun tooguñu woon seetaan. Xam nga boo xoolee dans un premier temps defoon nañ benn orientation ak tradipraticien. Waaw, loolu madame la directrice générale de la santé publique organisé woon na ko, waxtaan ak ci tradipraticiens yi. Wax leen ne aussi biir waxtaan boobu mënuñoo tere kenn xalaat gëstu, mais nañu bokk liggéey. Xëy na tey au niveau international lañ ko yóbbu, et au passage je félicite le professeur Daouda Diop.
Daouda Ndiaye.
Daouda Ndiaye du moins. Muy sama jeune frère ku baax. Di ko féliciter ni ñu ko tànnee boole ko ci muy ndam Sénégal. Di ko ñaan, di leen ñaan nag aussi yaakaar bi ñu teg seen kaw, yal na leen Yàlla jàppale ba ñu am ci ndam.
Amin.
Donc boo revenir ci li ma doon wax, mbir mi ñun xaaruñu.
Depuis ci njëlbeen, c'est-à-dire au mois de mars, amoon nañu benn première orientation au niveau du SNEIPS. Moom ci loolu ci sensibilisation la woon avec tradipraticiens yi. Mais au niveau de la Direction générale de la santé publique, mu nekkoon waxtaan biiru néeg, dugg bu baax ci mbir mi, wax leen ni mbir maa ngi nii, kenn yorul monopole bi, yéen mën ngeen ci gëstu, ñun ñi gëstu.
Est-ce que defoon nañ ci ay jéego? Est-ce que y avait un encadrement wala ci waxtaan rek la yem?
Waaw, waxtaan nañu et amoon na encadrement, parce que ñu ngi ci doon, gars yi ñu ci doon liggéey bu baax. Ñu ngi ko doon suivre, ñu ngi ci doon liggéey bu baax. Xëy na amaguñu woon benn résultat, génnaguloon, mais lii dañ koy gën a rafetlu rek parce que dafa jël beneen dimension. Xam nga, bu ñu ne Organisation mondiale de la santé moom moo ko boot rek, jël na dimension internationale. Bu jëlee dimension internationale boobu te ay doomu Sénégal bokk ci pour saytu le plan essai clinique yi, ñoom sur le plan moderne. Ñoom ñu saytu, mu am tradipraticiens yi war a gëstu ci gàncax bi. Je crois que lu am solo la te am nañ ci yaakaar ne man daal lu ñu mën rek mooy ñaanal leen. Mais en attendant que yooyu yëpp di génn, jumtukaay yi ñu am nañ ko utiliser. Jumtukaay yi ñu am nañ ko utiliser mooy waxtaan. Ray Assane dafay wax ni tey jii ñun borom kër yi war nañoo def benn mbir, def sensibilisation suñu liggéey, c'est-à-dire chaque jour bu ñu nekkee suñu kër ak suñu njaboot, ñu jël au moins benn 5 minutes boo xam ne dañuy toog waxtaan ak ñoom ci mbirum mbas mi, parce que ñun ñooy kilifa yi, ñooy mag yi, ñoom ñooy ndaw yi, ñoom ñooy génn dem di ñëw.
Dëgg la.
Nañ ñuy waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser. Donc dama ne père de famille bu ne, mère de famille bu ne tey war na nekk éducateur, war na am place su El Hadj Assane wala place Ousmane Gueye wala place su ministre Abdoulaye Diouf Sarr wala place président Macky Sall. C'est-à-dire yor njabootam, wax ak ñoom, expliquer leen.
Dëgg la.
Naa tey jii fa lañ toll. Moo tax ma ne la jëf ji moo am solo.
Très bien.
Donc ñëpp dugg ci koñ yi, ci gox yi, ci kër yi, ci waxtaan, ci delloo ci xel yi, nit ñi am un bon comportement, que mbas mi mën fi jóge ci ni mu teele.
Justement, moo doon laaj bi doon ñëw sax, nees mën a def ba nit ñi ak moo waat geste barrière yi. Yow ubbi nga ci benn yoon bu am solo, borom kër yi déjà ak ñeneen nga gis ne ay levier fu nu mën a jafandu, ndax il faut que ñu fexe nag nit ñi moom, il faut le dire, tàqalikoo nañ ñu bari ci ñoom ak geste barrière. Nees mën a def ba nu aki moo waat ko?
Mooy li ma doon wax dëmb rek. Xam nga Sénégal, Yàlla daf ñoo dimbali, am ay kilifa yoo xam ni vraiment gëm nañ leen, wóolu nañ leen. Waaw, ñu ngi leen di ñaan ñoo itam ñu yëkkati kàddu, muy kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, muy leader d'opinion politique ou autre chose. Ñoom ñëpp daal ñu ngi ñaan ñu yëkkati kàddu, wax Sénégalais yi nañu takk seen masque, wax Sénégalais yi nañu wàññi rassemblement, wax Sénégalais yi nañu raxasu. Loolu bu ñu ko defee ak boole si ñun ñi suñu liggéey, am naa yaakaar, Alaaji Assane, ne mbir mi mën naa wàññeeku, war naa mën a jeex.
Dëgg la.
Donc vraiment appel boobu la ñuy lancé ñu borom kër yi, seen kër ñu sensibiliser. Ñun dinañu continuer di dugg ci gox yi ak gox goxaan yi, dinañu former relais communautaire yi, dinañ former bajjen gox yi, mais ñoo ngi ñaan suñu kilifa yi aussi ñu dugal seen loxo, ñu wax naam def nañ ko boobu ba léegi, parce que ku yëkkati alal bu tàkk dugal ko, vraiment bokk nga ci sensibilisation. Mais ñoo ngi ñaan nag ñuy jël ci micro, ñu wax ak Sénégalais yi, ñoom seeni kàddu fu muy àgg, ñun suñu kàddu mënu faa àgg. Waaw, vraiment loolu man sama appel la.
Est-ce qu'il faudrait pas aller au-delà de di leen ko ñaan, maanaam dem ci ñoom d'abord, ensuite fexe ba ci bërëb yenuy àddoo ñoom, ñu am ay genre binôme, muy ci jumaa yeeg di wàllu ajjuma yi, fexe ba fu imam taxaw ca wet ga ab médecin, fu ab xalif général taxaw ca wet ga ministre bi ci boppam, maanaam ñu fexe ba bokk min bar gi ci waxin?
Waaw, xam nga loolu lu am solo la. Xam nga defoon nañ ko fii ci njëlbeen. Te ça a bien marché. Ça a bien marché et puis amoon nañu aussi ay enregistrement yenn kilifa diine yi aussi, et mu ngi jàll. Dinañ ko continuer bi ngay wax nii, ñu ngi cee xalaat. Ah, ci suuf aussi ñi ngi waxtaan suñu kilifa yi.
Ça dafa baal ma de, doom bàyyi, de façon continue quoi. Xam nga enregistrement yi c'est un peu mécanique, tey nga wax, suba nga toogati 3 weer, mais dama bëgg ñu jikkowoo ko, que mu doon ci jikko yi chaque jour, ni nga ko waxee ci borom kër yi, sëriñ seeg politiciens yi ak député yi, ku ne xamee ko ni ku ne xam ni boo xëyee war ngaa mun a teg lu mu gàtt gàtt benn jéego dans ce sens là de la sensibilisation.
Waaw, mais c'est une excellente idée. Li nga wax ni lu am solo la, dinañ ko tenir en compte. En plus dama doon wax rek, suñu kilifa yi ñu ngi waxtaan ci suuf, xool nan la ñuy def ba vraiment mbir moomu antu. Mais li nga wax ni dinañ ko intégrer, lu am solo la. Xalaat bu am solo la. Vraiment dinañ ko jël en compte.
Lii moo tax man vraiment dama leen di remercier, di leen féliciter, parce que ñun lii lañu soxla tey ci Sénégalais yi. Indi ay xalaat innovant.
Très bien.
Waaw, li ñuy wax ni stratégie innovante. Xam nga, ay idées innovantes ñu indi ko pour xool yan jéego la ñuy teg. Gis nga stratégie yi ñu amoon. Xëy na ba léegi mu ngi marché, mais mën na am àdduna tëddee na neneen loo xam ni foog mu am beneen doxalin bi ñuy indi.
Lu ne dañ koy améliorer sax ci àdduna.
Voilà, loolu moo tax vraiment ma lay féliciter ci xalaat bi. Te loolu la ñuy xaar ci Sénégalais yi. Mais ministère de la santé tëjul buntam. Technicien mi tëjuñu seen i buntu. Lépp loo xam ne idée boo xam ne war naa mën a améliorer xeex bi, ñu mën cee am ndam. Vraiment ñu ngi xaar ñëpp ñu bokk ci, parce que mbir mi mbiru Sénégal la. Mbiru sénégalais yi la, ñoo ko bokk. Tey bu ndam amee, sénégalais yëpp a yëkkati seen loxo. Mais bu ñu normalee, ñun ñëppay daal. Donc ñaanuñu Yàlla loolu. Nañu ànd nag nekk benn. Góorgóorlu, continuer di respecter gestes barrières yi, parce que moom lañu amagum.
Surtout.
Naam, ñi ñaa ngi def recherche, ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager pour ñu mën ci am vraiment ay remèdes yu am solo. Mais pour le moment, remède bi ci nekk moom mooy port de masque, moom mooy distanciation physique, moom mooy lavage de mains.
Remède bu mën a doon sax, yar moo koy jëfandikoo ak comportement. Loo gis ci àdduna lépp ak toogin la ci penc mi. Waaw, ñu ngi jëm tabaski, ku ne xam nga ni marché yi dina feesati ndax nit ñi dañuy feetu, daral yi naka noonu ci wàllu dem ak dikk bi également. Foofu laaj na ci ñun ñëpp ak yéen, rawatina ñu nu dénk wàllu wér-gu-yaram, ngeen gëstu ci vraiment genre opération coup de poing, formule bu am solo boo xam ni daal bu ñu mënul, bu ñu jógee ci tabaski gi lim bi yokku it, ñu néewal ko ba du doon flambée mar deyim.
C'est ça. Ñi ngi ci wax nañu ni dinañ investir tous les points de vente. Dinañ investir gare routière yi. Li ñuy tàmbali woon ci problème transport interurbain bi, ñu gën cee taxaw. Mais aussi am nañu beneen réunion vendredi, benn réunion multisectorielle boo xam ni secrétariat permanent moo koy jël en charge. Donc tous les secteurs, muy élevage, muy environnement, muy transport, muy kii, dinañu waa vendredi pour mën a valider benn protocole boo xam ne moom la ñuy mettre en Ci en œuvre pour tabaski.
Am na solo. Très bien.
Donc vraiment ñu ngi koy xaar bu baax.
Incha Allah.
Au plus tard vendredi, document bi dana génn, ñu mettre ko en œuvre.
Incha Allah. Jërëjëf docteur Ousmane Gueye. Jërëjëf, njiital CNEPS, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci yooyu leeral yëpp ci xeex bi ba tey ak coronavirus. Ak ñun professeur Daouda Ndiaye. Professeur, maa ngi lay ziar.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu. Dégg naa tàgg bi nga def ci suba si seen naataango boobu.
Oui, Fallou Mbacké Diallo.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen koy jàll.
Jërëjëf.
Ko jàll presse bi yëpp.
Merci.
Di ko jàll Sénégal, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin.
Gaston Mbengue également ak président Aminata Mbengue Ndiaye, ñu ngi leen di jàll également seen waajur bu jigéen bu fi jógee.
Jërëjëf.
Di ñaan également Yàlla teeral ko ci àdduna gën a kawe, ci teg seen loxo, teg si ñoom loxo.
Amin, amin, amin. Professeur, ñu lay féliciter bu baax. À ce rythme, damay gëm ni waa OMS dañuy déglu daan corona, parce que jëlal nañ ma Aloyse.
Ñoom nag yow la ñuy concurrence.
Tànn nañu léegi professeur Daouda, léegi Ousmane Gueye tàgguma moom it ci beneen. Bu ko defee ma des fi man kese.
Mais xam nga, El Hadj Assane, lan lay firndeel? Que Sénégal am na fu ñu ko teg ci àdduna.
Dëgg la.
Loolu rek la, c'est-à-dire que pour man, le fait que ñu tudd ma ci, ce n'est pas important. Parce que pour man mënoon na nekk benn bépp scientifique bu jógee Sénégal.
Dëgg la.
Bépp nit bu jógee école de Dakar wala école de Dakar mooy école sénégalaise. Mënoon na nekk man mun te leer na ma ne sax am na ñeneen.
Dëgg la.
Ñeneen ñu ci bokk.
Dëgg la, sag la rek. Waaw, sag la, sag la.
Sag la.
Suñuy star moom, xam naa sax modestie mooy tax doo ci sori. Moo taxoon ma mititlu lool situation wu président Lamine Diack. Xaw ma sax lu xew ca biir a biir, waaye nañ ca waroon taxawee. Wane ni star la ci Sénégal, waruñ ko seetaan. Waaw, waa France yooyu di wax fii la Michel Platini lubu ci mbir yi koppar, mais dañ caa taxawee nu ne ca moo ne xëy na sax seetewu ni, waaye ñoom wane nañ ni ñu ngi doon sàmm seen star. Waaw, ay star dañ leen di sàmm.
Jërëjëf El Hadj Assane, jërëjëf El Hadj, yow yaa da nga baax El Hadj, yaa baax.
Jërëjëf Daouda.
Parce que àdduna nii rek lay doxee. Te li nga wax dama koy nangu, c'est-à-dire que suñuy réew, suñuy doomu réew, nañ leen aar. Protéger leen, parce que parfois li nga wax ci Lamine Diack, lu liggéey lu am solo ci Afrique ci wàllu athlétisme. Def ko loo xam ne nit mën na ci teg loxo. Te effectivement am nga lu nga tudd. Leneen ak leneen xew na ci. Mais pourquoi lui? Mais pour man du ma découragé que bis dina xëy Ñun Sénégal, ñun Afrique jóg xam ne loolu du yoon, ñu jàpp ci.
Dëgg la, gën a fonk suñu bopp, incha Allah. Loolu moo tax ñu am mbégte sax ne xëy na wàllu pajam cosaan gi, ñoom OMS ñu ngi xam nañ ni buntu la. Bokk nga ci comité expert googee. Ñu ci am yaakaar, di am yaakaar it protocole bi bañ a doon mbiri tubaab. Xanaa fajkati cosaan yi, yéen lu ngeen jàng-jàng ci université yi, di ngeen leen nangul li ñu mën xanaa. Du ngeen ñëw ak seen protocole ak seen i karawaat rek de.
Absolument, Alaaji Assane. Alaaji, absolument. Kooku moom ku ko, en tout cas, ku ko xamul it war nga xam ne noonu la mën a demee, parce que ñun avant tout ñun ay nitu cosaan lañu. Te sunu maam yi mooy ñooy faj cosaan, ñooy lef ak ñoo jàngal ñi fi nekk tey.
Dëgg la.
Te ku fi faju très souvent tey ñoo la faj. Donc ku bëgg a dem te yaakaar ne yëpp yëfu tubaab rek la, doo dem fenn. Donc pour man yëfi sax en réalité ñun suñu rôle mooy encadrer leen rek la. Mais et puis loolu li ma ci gën a jàngate d'abord mooy tey, parce que boo xoolee yëf yi dafa doon ba nga xam ne dafa wax am lu mu doon duróol. Maintenant tey bu ñu nangul mooy nangul nañu cosaan Afrique ne am na. Parce que pour la première fois lii am ci histoire, lu li nga xam ne moo yor xeetu wér-gu-yaram ñëw ne nangu na ne cosaanu Afrique seen faj. Feebar am ñu ne musuma, en tout cas man gisaguma ko ci feebar bu ñu ko def. Nañ leen teg, parce que xam nañ ne fi mu tàll mooy yoon, parce que man li ma gëm mooy nit ñi bu demee ba ci biir gis ne ah lii war na mën a yoon, te waxtaan nañ ci démb. Mooy gëm nañ ne sunu garab yi ñu yore fii nii ñëpp, te parce que ñëpp mënuñoo juumandoo. Ñëpp gëm nañ ne day faj. Maintenant day faj, il faut le prouver. Nu ñu koy prouver? Bu ñoom dañoo am ay scientifique. Boo xoolee il y a un mois, 2 mois, amoon na coow bi jugoon ci Madagascar ak OMS. Ba ñoom ñu ne woon dañuy ñëw encadrer loolu pour boobu am. Après xamuñu lu mu mujjee, gisuñu tuñ ko. Mais te au delà de produits yooyu, am na yeneen produit yu am Afrique, Alaaji Assane, ñoo xam ne ñu ngi faj cosaan.
Dëgg la.
Te buñ leen ko mayee ñu encadrer leen, parce que ñoom peut-être que jànguñu, parce que yëpp affaire tubaab rek la, ni ñu ko waxee mooy scientifiquement na jaar fii, na jaar fii, pour que ba pare ñu valider ko. Yëfu tubaab rek la. Mais boo demee ba ci biir faj la mën nga ci biir. Donc ñu ne duñ ko encadrer, xool liñ koy kii pour que ëllëg ñu kii ko. Ñun suñu rôle mooy juste encadrer. Mooy ku fekkee am nga sa dëkk garab boo xam ne garabu cosaan la. Amuloo peut-être que sa xam-xam réew amul fu ñu bind protocole. Ñun ñu ñëw dimbali la nga bind protocole. Bu fekkente ne bind nga ko aussi am problème moo ko déroulé, ñu xool nu OMS ne moom dafay jël léegi nu ñu koy xalaatee ba jàppale pour nga déroulé. Donc mooy tey pour man les leaders aujourd'hui deviennent les fajkatu cosaan, en tout cas ñiy liggéey ci faj cosaan ñooy leader.
D'ailleurs mbind moomee moo gën moo mës a nekk ci cosaan suñu problème, parce que on parle de tradition orale. Xëy na gars yi li tax ñu foog ne ñoo ëpp xam-xam, danoo bindoon teg ñoom codifié ak nangam nangam, ba ñun dugal ci suñu bopp yi xeetu complexe goo xam ni loo fi wax sax ci tubaab la ñuy gën a dégg boo ko waxoon ci wolof, pulaar wala séeréer. Donc mbind moom dafa mas a doon suñu problème, cette organisation et méthode bu yëf yi laaj. Foog naa ne ni nga ko waxee, déclic lay doon pour ñun dorénavant ñuy gën a sàmm suñu xam-xam boobu, waaye di ko bind di teg pour mën a jonganteeg ñoom ëllëg.
Di Alaaji Assane, walaay loolu la, di ko bind di teg, parce que tey maa ngi lay wax démb affaire posologie. Mais tey même ñi nga xam ne ñu yor garab caaxaan, boo leen laajee dañ la wax ba nga utiliser exactement, du problème du am. Mais boo ko la waxee, boo leen ne bind leen ko, xamuñu nuñ koy, xamuñu lu ci ñu ko expliquer.
Dëgg la.
Donc tey gis nga lii moo tax ma ne tey force bi Afrique am ci lii, pour man nañ ci profiter au delà de Covid bi. Ñu régler problème bu bëri sur le plan médical ak sur le plan pharmaceutique. Parce que tey am nañu possibilité yi bu dul Covid bi, encore une fois, même bu ñu woowee Covid, post Covid mën na am. Lépp lu ñu yaakaar ne mën na faj ci garabu cosaan, ne gars yi xool, parce que am na ñu koy liggéeyee, am na ñu xam ne yàgg nañu liggéey ci pharmacopée yi.
Dëgg la.
Mais ñu xool ñu ko gën a bindee, def ko ay essai, bind ko ci kayit, tënk ko pour ëllëg bu kenn jógee Afrique ne non am nañ ko. Mais El Hadj Assane, pour man aussi am na lu ci joué un rôle important, peut-être man xam naa ne ñàkkoon na joué na ci. Yéen presse bi joué ngeen ci rôle bu extraordinaire par rapport à ça. Yow gis naa li nga ci doon sonne, yow personnellement, yow ak leneen li nga ne dañ lay déglu. Man du ma ne duñ la déglu de, mais leer na ma ne am na ñu lay déglu ci loolu. Ak ñeneen ci dëkk. Loolu moom il faut ñu reconnaître ko.
Merci professeur. Yëf yi amul complémentarité sax. Xam nga buñ nee mbiri scientifique ak jumtukaay, kii faj fajum cosaan mun na faj nit ki foog ni tane na, fekk dafa wér. Ndax pour nga xam ni fekk ne wér na, astafurlaa nga baal ma, foog ne wér na alors que dafa tane. Donc pour firndeel ni wér na, il faut que ay jumtukaay ci wàllu laser, xaw ma nu ngeen ko tuddee, scanner, voilà, ba xam ci lu wér ne et cetera. Donc les ñaari xeetu pajin wi mun na am complémentarité.
Day ànd tey, Alaye Assane, day ànd parce que faju tey nit ki boo xam nga luy différence bi maintenant, essai clinique bu ànd ak médicament ak bii nii.
Garab bi mooy wute, mais fi muy jaar rek dañ koy jaar. Bala ngaa ñëw dañ xool ndax am nga ko. Te loolu ci maintenant ci jumtukaayu tubaab ba la, laboratoire ba.
Waaw, il faut laboratoire bi, waaw.
Ñu xool bi ñu la ko joxee, est-ce que sa deret amul lu muy changer, est-ce que amul lu muy def sa yaram. Cardiologue bi di la xool, urologue bi di la xool, néphrologue, et cetera, ñëpp di la xool.
Effet secondaire.
Infectiologue bi di la xool. Ñu dem ba ci biir, bu ñu nee wër na, même analyse yi ngay dégg ne def nañ ko, moom la ñuy xoolaat ci biir. Nee naa dem na ba weesu. Aujourd'hui am na sax waxtaan nañ ci suñu biir waxtaan bi fan yi passé ci Sénégal. Mën nañ dem ba nga xam ne même si au laboratoire, est-ce que moom bu ñu ne dafa rejeté, est-ce que virus bi ko duggoon mooy virus bi ko duggaat ba tey wala beneen virus la? Donc jàppal ne tey ñaari médecines yooyu dañuy ànd tey à la kulli haal. Médecine traditionnelle ak moderne tey, ñoom ñaar ñooy bokk protocole. Ñoom ñaar ñooy bokk essai clinique bi.
Am na solo.
Loolu mooy may doole maintenant, mooy indi lépp mu lu bees. Parce que sinon bu dul woon loolu, du am lëkkaloo ak médecine traditionnelle, te bu baax médecine moderne, te dañ naan donc amul ba baaxul parce que gisuñu ko.
Dëgg la.
Mais tey médecine moderne bi moo war a mën a valider la médecine traditionnelle, et loolu c'est important.
Ok, te il ne faut pas di dàq rek toujours li tubaab di wax, moom da koo tuddee irrationnel. Léeg-léeg mu doon ak imaan gu dandal ab logique. Xaw ma ndax xam fu may waxee logique gu nit ki fa muy yem ak fa imaan tàmbaleeg Yàlla ak ay mënam. Am na ñoo xam ne mën nañ teg loxo sax ci benn partie mu wér.
Alaay Assane, xam nga soo am na benn bis bu may waxtaanee ba nga ne ma xanaa de xanaa tey imaam nga. Du dëgg?
Dëgg la.
Pour wax ne loolu nga wax moo am. Te am na bis également am na ku la ne ci biir xaati mën na faj. Mën na ne bu ñu exclure dara.
Voilà.
Parce que xam-xam dafa làqu.
Dëgg la.
Bul xool kenn muy dox mu wax la nga ne ah kii kat amul benn costume bu rafet ba moom du professeur, du docteur, donc lu mu amul, déedéet. Parfois xam-xam mi ngi ci tout tànk ba. Parfois xam-xam mooy ki nga xam ne peut-être yàgg nañ amagul diplôme ba. Moo tax modestie ci faj.
C'est Dëgg la, am na solo.
Bu ko ci amee rek lépp dina sotti. Et c'est là où heureusement encore une fois nos leaders africains ont joué un rôle extrêmement important dans ça. Là, il faut également le saluer parce que xam nañ ci dara. Maintenant aussi ñoom aussi ñu dem vers ça. C'est-à-dire que aujourd'hui, comme wax nga ko léegi, lu bëri bu ñu xaar, gis nga xeex bi ñu ko xeexee nii. Bu ñu ko continuer xeex, lu bëri dana sotti.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Professeur, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal ndam ci sas bu bees boobu.
Jërëjëf, merci.
Merci professeur Daouda Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ablaye, laata ñuy jox kàddu gi auditeurs yi, ñu dem Diourbel ak Babacar Diouf. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, El Hadj Assane.
Babacar, du dama la namm de bu ko méngaleeg yeneen correspondant yi, daa fekk ni yow sa diwaan gi ak sama bos bi dañuy xëccoo ndaare gi ci lim
Non, Jo Diop mooy xëccoo ak yow ndaare de.
Ah ayca, kon c'est quoi le point à Diourbel?
Waaw, fu mu nekk nii, El Hadj Assane, defe naa tey moom ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci diwaanu Diourbel, taw la ñu yeewoo. Ba tax ñu ci bëri ñu ngi ëpp ci tool yi, wante jéem nañu xool fi mu nekk nii, ñu ngi jéem a xool ci tool yi ndax dinañ am mesure barrière yi. Xam nga fi mu nekk nii nag ñi ñaa ngi béy. Ñu ngi ci seen i machine ak ci seen fas di womat, ñii di ji gerte fu mu nekk nii.
Très bien.
Macha Allah. Mais lu ñu mën a jàpp daal moo di ne ci bërëb yi nga xam ne ci fa la nit ñi di ëppee, muy marché yi ak luuma yi. Gis nañ ne mesure barrière yooyu li ñu koy respecté bariwul. Fi mu nekk nii masque moom defe naa pour nga gis ko sax ci nit, bu dul police fa taxaw doo ko gis nit ñi takk ko. Pour altine yi nga xamante ni mooy marché bu Bambey ak jeudi yi nga xam ne mooy marché bu Diourbel. Dañuy gis ne askan wi daal duñu faral di takk masque yi tam raxasu bi nga xamante ni faral lañ ko daan def door a commencé. Fi mu nekk nii gis nañ ne loolu yëpp dañ koo tegandi ci suuf. Ma naam nag virus baa ngi ñëw, parce que ci diwaanu Diourbel moom chaque jour presque léegi ñu am fi ay cas communautaire wala cas contact yoo xam ne dañ ko fi nemmeeku. Ndax nag ci relâchement boobu lay tukkee, mais daal fi mu nekk nii daal nit ñi nga xamante ni nan lañ jàppe woon corona bi di ko xeex, di ko moytu, fi mu nekk nii moytootuñu ko noonu, El Hadj Assane.
Doy na waar. Mbaa feeñul ci xayma yi wala mu ngi yokk lim bi ñi ko amee?
Waaw, lim Ci département bu Diourbel waa faatu bi nag moom macha Allah.
malheureusement ñi faatu.
Fi mu nekk nii moom mën nañoo wax ne taxaw naa taxawandi. Wante daal bu dut loolu, li nga xamante ni mooy contact yeeg communautaire yi ci département bu Diourbel sax la ñuy gën a wax, parce que bu Bambey moom benn cas rek lañ fi nemmee ko bi ñu corona amee ba léegi, te cas boobu sax dañ ko jël yóbbu ko fa nga xamante ni moo di Touba, foofa lañ koy faje. Maanaam xam naa sax boobaa daal fi mu nekk nii jàpp nañ ne daal corona bi daal ci département bu
Babacar, réseau baa ngi daw. Laaj bu mujj bi mooy léegi kan moo war a wax ak waa Njaareem? Leader communautaire yi, est-ce que ñu ngi jóg?
Waaw, leader communautaire yi ñu ngi jóg, wante xam nga seen doole dafa matewul lépp. Parce que war a dugg ci dëkku àll yi, war a dem ci yenn, doo am lu la yóbbu. Loolu nag na jafe-jafe boo xam ne nii ñenn ñi da ngay wax ak ñoom, mais waa surtout Croix Rouge wala yenn bàjjatu gox yi dañ naan la ñoom amuñu moyen yoo xam ne ni mën nañoo Naam, rajo yi.
déplacé gi. Xanaa ñu utiliser rajo communautaire yi yu ci mel ni yi ne Bambey ak.
Voilà, Gox bi FM mu ngi def li nga xamante ni moom mooy liggéey bu am solo. Ak yeneen rajo yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan. Wante daal fi mu nekk nii, li nga xamante ni moo di nit ñi, xam naa peut-être li ñu leen dund leen ak virus bi moom la ñu bëgg a appliquer à la lettre. Mais nag ni ñu koy appliquer nii moom.
Waxuñ leen dundal leen virus bi de.
Waaw, dundal leen, dafa mel ni dañ koy dundal rek, mais dund ñoom.
Jërëjëf sëñ Babacar, ñu ngi ziar waa diwaanu Njaareem yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di rek kon jébbal kàddu gi ci kanam tuuti ginnaaw bàkk bi ñenn ci auditeurs yi ngir ñoom it ñu dolli ñu seen xalaat ci lu ciy pexe, ndax xel du doy, lu ciy pexe ak corona. 88 628 14 14 ngeen ànd ak ñun ci waxtaan wi ñeel geste barrière yeeg li nga xamante ni mooy fàttalante gi. Asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct.
Maaleykum salaam sëñ bi, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Man la Ernest Ngom.
Waa kay, bisimilah Ngom.
Agence nationale de la recherche scientifique appliquée.
Jërëjëf.
C'était par rapport ak kii yu OMS bi léegi, moom laa bëggoon indi quelques éclaircissements.
Waaw.
Par rapport ak li nga xam ne fii Sénégal yi ñu ngi koy def. D'abord di féliciter suñu professeur Daouda Ndiaye.
Jërëjëf.
Nga xam ne boole ci liggéey boobu. Nous, au niveau de l'agence nationale de la recherche scientifique appliquée, en tant que structure d'interface entre la recherche et les populations, dañoo dajale les praticiens de la médecine traditionnelle en collaboration ak la direction générale de la santé publique, particulièrement la cellule de la médecine traditionnelle, pour lëkkale leen liggéey ak ñoom. Et loolu dañ ko def à travers ce qu'on avait appelé donc des ateliers d'orientation et d'éducation des PMT contre la lutte. Waaw, donc loolu lu gisee, donc mu amoon ñaari objectif. Objectif bu njëkk bi bokkoon ci naka la ñuy def ba praticiens yi bokk ci liggéey boobu noonu. Beneen bi mooy naka la ñuy def ba praticiens yi ñoom ci seen bopp ñu proposer ñu ay recettes yoo xam ne tey jii nii xëy na c'est des recettes potentiellement bon pour la lutte contre la Covid 19. Loolu bi ñu ko defee nag, dañoo lëkkale tradipraticiens yoo xamante par exemple ci régions yu bëri lañ bokk. Par exemple, c'était des ateliers interrégionaux. Première phase bi def nañ ko, deuxième phase bi ñu koy waaj a defaat. Donc c'était pour informer que ne donc si rek Sénégal toogul di xaar.
C'est important.
Que liggéey boobu noonu, ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu recherche au niveau Sénégal bi, ñu ngi koy def lëkkaloo ci nag ministère de la santé, mais aussi surtout avec la fédération sénégalaise des praticiens de la médecine traditionnelle.
Très bien, am na solo sëñ Ngom. Léegi première phase bi, lu ci tukkee gum, ak it deuxième phase bi, lees ci mën a xaar ne ay résultats?
Waaw, première phase bi, li nga xam moom moo ci tukkee gum mooy ñu ngi jot les fiches yi nga xam ne moom laa la wax léegi, les fiches de recette potentiellement bon pour la Covid. Yooyu ñu ngi commencé di ko jot. Ñu ngi ko jotee, dañuy jël fiches yooyu noonu jébbal ko université. Ñoom ñu liggéey ci, proposer benn protocole boo xam ne tey jii nii dañuy approfondir recherche bi, parce que ñee dañoo proposer benn recette bu fekkee nag université yi dañ ciy sëgg pour liggéey ci. Actuellement nii may wax ak yow, ñu ngi
Maanaam ci wolof, misaal gi ngay joxe mooy fajkat bi day ñëw ne lii ak lii ak lii bu nu ko boolee.
Waaw kay, day
Maanaam ne jinjeer jeek par exemple, misaal bu may joxe.
Jinjeer beeg.
Waaw.
Lii ak lii bu ñu ko
boo ko boolee mu faj mbir mi. Léegi mu des nag borom xam-xam yi gëstu xool ndax loolu mu wax.
Xool très bien, loolu au niveau de l'université ñoom ñooy def loolu.
Très bien, au niveau de l'université ñu gëstu ko ñoom.
Waaw, bu ko defee au niveau de l'université ñoom ñu gëstu ko. Deuxième fois li nga xam ne moo def ci deuxième phase mooy parce que xam dañoo diviser woon Sénégal ay par six axes. Léegi fi mu ne nii ñaari trois axes moo des, mooy axe sud est, axe nord. Est mooy Tamba Kédougou. Nord mooy Saint-Louis, Louga, Matam. Ensuite axe ouest muy Dakar.
Très bien. Mais ginnaaw recherche yi au niveau de l'université, li mën a firndeel xëy na efficacité garab yu ni mel mooy il faut ñu def essai yi quand même.
Absolument. C'est protocole yi mooy déterminer essai yi. Da bu ñu defee.
Protocole bi mooy ni ñu ko war a jëfandikoo.
Ni ñu ko war a ni ñu naka la ñuy gëstoo d'abord, naka la ñuy gëstoo. Bu ñu ci gëstoo. Bu ko defee, bu ñu gëstoo ba pare, wax ne nag nii lañ koy defee, après mooy indi essai clinique bi.
Voilà, nii lañ koy defee.
Waaw.
Bu ko defee ñu daal di koy jox yenn malades yi wala yenn volontaires yi ko bëgg a naan, ñu jox leen ñu xool.
Waaw kay. Mais beneen bi aussi tamit, loolu moo nekkoon recette, mais beneen bi ci amoon solo tamit bokkoon na ci, comme li mu wax léegi, mooy implication wu praticien de la médecine traditionnelle.
Oui.
Parce que OMS dafa gis, def gëstu, gis ne 80 % des populations ci fajkat yu cosaan la.
Ca ñoom la ñuy dem bu nu feebaree.
Ci waaw kay. Kon nag ñooñu baax na ñu boole leen ci liggéey bi.
Am na solo.
Naka lañ leen boole ci liggéey bi? Ñëw wax leen ne kat jàngoro ji nii ak nii ak nii lay demee. Lii la jàng ba ñoom ñëpp ñu xam jàngoro ji, nangu jàngoro ji.
Dëgg la.
Bu ko defee nag, après nag ñu tegoon li ñuy wax système d'orientation recours. Mooy maanaam yow fajkatu cosaan, boo jotee benn malade boo xam ne mu ngi sëqat, yaramam di tàng, da nga war a lan moo war a nekk sa taxawaay? Donc loolu moo nekkoon système.
Encadrement bi am na solo. Am na solo trop pour déjà ay gilaawaali bañ a am, ak it ci weneen wàll sekkee nag njaween yi ci mën a dugal ak njublang ñoom it, maanaam charlatan yi ñu génne leen ci ñoom déjà.
Waaw, c'est ça, c'est ça.
Jërëjëf.
Bon, loolu xam nga ne loolu ñun am na foo xam ne duñ fa mën a yegg, c'est-à-dire ñun ñuy wax kuréel bi nga xam ne moom mooy yore Fédération sénégalaise des praticiens de la médecine traditionnelle. Ko defee ñooñu ñooy.
Ñoom ñoo koy gérer.
Par exemple ñun bu ñu demee ci localité, ñooñu ñooy tànn ñen ñooy ñëw liggéey ak ñun. Ñun tamit li ñuy def dañ koy def en collaboration.
Mais ñoom xàmmee nañ ñu jub ñi, nees mën a def ba xam, wala day am enquête de moralité?
Waaw, ñun nag bi ñuy def dañoo tegoon ay critères de sélection.
Oui.
Maanaam ñu ne fajkat bi de, pour nekk fajkat boo xam ne war nañ laa mën a sélectionner nga bokk ci liggéey bi. Il faut ne kenn koo xam ne ràññee nañ la ci gox bi nga dëkk. Am nga place fixe foo xam ne tey jii nii kat, nit bu feebaree mun naa jóg ñëw ci yow. Et beneen bi aussi tamit nangu liggéey ak ministère de la santé.
Oui.
Parce que ministère de la santé am na ñu ko toogal ci yow fa nga dëkk. Mooy bu fekkee village nga nekk, am na ICP ba bu fa nekk. Aussi tamit ñu respecter la pyramide sanitaire.
Oui.
Waaw, loolu daal moo nekkoon li ma
Mais macha Allah, macha Allah, Ernest Ngom, ñu ngi lay gërëm bu baax vraiment.
Jërëjëf.
Ci li nga ñu dolli ci waxtaan
bi. Te chaque jour ñu ngi déglu li nga xam ne moom ngay def, da ngay def la fi remercier. Mais nag nañ ko def, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Ngom, c'est très important organisation bi am réew moom noonu lay tëddee. Waaw, ndax loo fi mën a gis it bu encadrement ba baaxul, jariñoo gi boolu ceeb sax pour waxal sekke nag njaween yi lu mu neex neex, bu fekkee ni ak teggin tegu ko mun na këpp ñëpp faf ci yem. Ñu ngi gërëm vraiment Ernest Ngom, c'est important vraiment koo xamante ni am nga lay dolli rek ci réew mi ak nu muy doxee, bañ a xalaat sa bopp waaye xalaat mbooloo mi dafa am solo. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Malick, Alaaji, ma xàmmee sa nuyoo bi. Waaw, Alaaji day mel ni ca chambre à coucher ba lay tëdd jaaxaan naan Alaaji Assane.
Waaw, yow de mel na rek.
Ka maa ngi lay ziar.
Delluwaat naa la siyaare.
Ay ca bisimilah.
Di rafetlu sa liggéey.
Jërëjëf.
Assane.
Jaaraama.
Sa mbokk Fora yi nag ñu ngi lay nuyu.
Waa Fora, ah, maa ngi leen di fay bu baax.
Waaw, sa mbokk lañu vraiment. Dañuy sopp waa RFM di la soppi.
Ndeysaan.
Bu baax nga.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Yàlla jàppale. Yàlla taxaw.
Ñun ñu bokk lépp.
Assane. Lépp lu ñu def na scientifique sénégalais yi, xam naa ni yu am xam-xam lañu. Kon lépp lu ñu def nañ ko teg ci kaw xam-xam.
Oui.
Parce que lépp loo liggéey ci àdduna bu dee tegul ci kaw xam-xam, mën na fuur nii rek, kon du mucc.
Dëgg la, doo ko jariñoo de, waaw.
Waaw, parce que bu ñu dégg ne ay ga nii mun nañu ay faj rek, ñu mel Ablaye Diop. Topp àll Jolof yi di dagg ay
dagg ay reen rek ñëw, waaw, loolu du jàll de.
Waaw, te aussi yenn presse
borom xam-xam yaa ngi université fu ne di la xaar.
Waaw, di jàng ay set ay ñu dem ay université yu gën a am doole, ay France, ay États-Unis. Vraiment nañ ko teg si kaw xam-xam.
Incha Allah.
Assane, benn bi nga baalam ak rek ma jàllale ko.
Waaw.
Maa nga baal ma ak nag encore une fois. Maa ngi ñaawlu sortie yi gaa yi di def ci biir APR, di saagante, di bañalante, di créer air yu bees, Assane.
Mais Alaaji.
Waaw.
Yow xam nga ni kat comme sunu xarit nga nag, ah Alaaji. Nañ bàyyi noonu rek ca waxtaan lii moo ëpp solo de, buñ fi bu bala nga ne naam ne fa bu nu sowee nit ñi ba pare.
Waaw.
Ñu soog a tal ay poste si bopp ak ay njariñu bopp wala.
Waaw Assane, parce que man li ma jàpp Sénégal.
Waaw.
Xeex feebar corona rek ma waroon nekk.
Loolu dong yitte la.
Objectif loolu rek, Assane, moo waroon, loolu rek la ñu waroon tal, kon du ay saagante di waxante yu ñaaw, Assane.
Dëgg la Malick.
Aussi di rafetlu sa liggéey na.
Alhamdulilah ka, jërëjëf waay. Alhamdulilah.
88 628 14 14, ñuy waxtaanee corona beeg dernier développement yi. Dégg ngeen ko, OMS nangul na Afrique ne pajam cosaan gi man mën na doon bunt, moo waral mu taxawal ab comité d'experts ngir encadrer, gunge ba ci protocole ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci pajam cosaan gi. Loolu it am na solo trop, ndax ay jéya bu munta ñàkk ci àddina ci fépp sax, waaye mu néew lool, wàññi ko lool ba njariñ li ëpp ci wàllu pajam cosaan gi. Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah, Alaaji Asan.
Waaw, Gazou.
Tey moom damay yem balaat maa yemale.
Non, yow kenn du la yemale, Gazou, dañ doon leeral rek. Ah, yow sama xarit nga lu yàgg.
Waaw.
Yow bi ñuy xamante kenn xamuloon ndax RFM dina am. Kon kenn du la yemale.
Man ma ni foofu nga toog te du def émission. Fa laa daan toog di def émission sport yi.
Sport FM.
Maa daan reporter match yi maak Abdoulaye Diaw ak Ivan Gola, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Ak Kambel mi tax ma dugg ci sport te booba prof EPS la au lycée des Parcelles.
Ndeysaan.
Ak jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay.
Amin, amin, ñu bokk.
Et di leen jàlle Fallou moom sama xarit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Comme nga xam ni tey jii ñu tëddi tey Awa Mbaye studio boobu. Ñu ñoo doon xaritam.
Ndeysaan, jërëjëf.
Fal ma daan Awa Mbaye mosalee sama weex mu weex brédel dimbali noog nangam nangam di jàlle waa RFM.
Tooñkat la woon, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla di may.
Amiin.
Alaaji Asan, li may wax rek mooy di la rappeler Cambérène. Cas yi ni wax ni am na. Daan nga dégg ñuy wax situation Cambérène 1, Cambérène nangam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm baax autorité sanitaires yi.
Alhamdulilah.
Ndaxte ñu ngi suivre sunu cas yi. Te affaire yi vraiment mi ngi wàññi baax fii ci Cambérène. Di gërëm bu baax le projet de développement communautaire muy Pencum Dakar. Au moment où je te parle nii, on est en place la nii. Ndaxte dañu ànd ak waa SIDEC. SIDEC moom mooy comité d'initiative de défense pour l'environnement de Cambérène. Da distribuer léegi incha Allah ci kanam, dans quelques minutes, ay masques.
Très bien.
Duggaat ci quartiers yi, 15 quartiers yi comme ni ko ak 98 ëtt yëpp. Et dem koy jox di leen di gërëm bu baax le comité local Alassane. Ndaxte ñoom ñu ngi ci liggéey bu solo ànd ak docteur Diop mi nga xam ne moo nekk fii ci dispensaire u Cambérène.
Très bien.
Alaaji Assane, ci wàllu li nga doon wax sànq yàq waa ji ni du fàttali ndax dina jariñ doon la tuuti la. Yaa ngi koy def muy tabaski jub si. Man de, si ça aurait été moi, les forces de l'ordre ñuy ñaan le président de la République wax que le ministre Aly Ngouille Ndiaye, sama xarit, sama soppe. Mu wax que ñu jëlaat dem ci marché foo xam ni am na implantation fu ñuy jaayee xar. Gétt gu am solo. Ñu teg fa encore dis mbir yi, barrière, mesures yi yëpp. Paan yi yeeg ngam naa mu kuy dugg ñu préparé daal.
Dëgg la.
Loolu buñ ko defee daal, defe naa gëm naa ne affaire dina wàcc.
Dina tane, incha Allah.
Di ñaan Yàlla dolli jàmm.
Am na solo.
Tey nag ni ma duggee la waa ne maa ngi ziar xalifa bi, manuma def dara.
Dëgg la.
Te ziaruma Baye Abdoulaye, yàlla na yàgg te gën a wér.
Ñun ñëpp, amiin.
Yàlla na fi yàgg am mboolem xalifa bi islam.
Amiin.
Ajasan Sunu woote yi ñuy woote du doon xaalis.
amiin. Dëgg la.
Du bëgg bës wala leneen, dañu bokk ci mi wax. Man allah kulli alin fii ki yow yaa ngi toog foofu di wax, may dégg ngay wax. Soññal Sénégalais yi.
Dëgg la.
Dinaa ko def, di ñaanal sama président Macky Sall.
Incha Allah.
Lii nga xam ne jublu na ko, yàlla na ci Yàlla dimbali ba mu sotteeg jàmm.
Amiin.
Yàlla dimbali ko fi mu bëgg Sénégal ak fa jàmm Sénégal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf, jërëjëf Gazou Diong, ñu koy ziar bu baax lay Matar. 88 628 14 14, ngeen wéy rek ci RFM rajo Futurs Médias, indi seen xalaat ci li nga xamante ni daal mooy bunt yi ci wàllu corona tàqaliko ñun ba lépp dellu nekk na woon fa woon ba nu mën a jublu ci yokkute. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane, ñu ngi lay siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Naka liggéey bi, mbaa yéen a ngi am?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Waaw, ñu ngi rafetlu te waxtaan bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Omar Faye la, mu ngi lay woo fii ci réew ma.
Ah, bisimilah Faye, ñu ngi ziar waa réew maaw yëpp.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di am kontaan bu baax a baax.
Merci beaucoup Faye.
Déglu saa su ne tamit.
Jërëjëf.
Waaw, fii ci réew ma moom li ñuy wax mooy problème mu ndox daal la ñu am problème, ndax vraiment Tamit jafe-jafe ndox daal, El Hadj Assane.
ndox, waaw.
Moom la ñu am boo xamante ni jéggi na dayo, jéggi na dayo trop trop, vraiment métti na trop.
Léegi teg leeralal seen fu ngeen nekkee, gox bi, diwaan gi ngeen bokk, bu ko defee kilifa yi ñoom di ci baxel. Réew
Waaw, diwaanu ñu ngi ci commune de Réfane.
Commune Réfane, waaw.
Commune de Réfane, waaw. Am nañu benn 200 mètres cubes nag bu fi nekk bu ñu defaroon depuis 300, mais mën naa ne presque 23 jours daal la liggéey. Am jafe-jafe depuis door ba léegi nag mën dugul, mënatuñoo am ndox. Ñu nekk ni vraiment da ngay daw ay 3 kilomètres, 4 kilomètres pour nga mën a am ndox moom sangoo wala nga raxas sa loxo. Nga xam nga ne fii ñu toll nii ci wàllu feebar bi, set da cee baax trop.
Dëgg la, dëgg la.
Mais vraiment askanu réew ma moom vraiment problème ndox daal vraiment métti na trop, métti na trop. Fi may wax ak yow, maa ngi sama place nii, ñu ngi ma yorom di daw ay 3 kilomètres, 4 kilomètres di dem di ndox pour mën a sangu wala nga xëy mën a fóot soxna yi. Coono bi métti na trop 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 ci waaw.
Daa koy fay, xam naa ñu am yaakaar kilifa yi dégg la ah.
Ah waaw, nañu dimbal bu baax a baax a baax ak wàllu courant yëpp mën a mën daal santé bi ñëpp daal, macha Allah, vraiment fi mu ne moom sooxe na daal. Vraiment bu ñu dimbalee dina baax trop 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 fii moom ci réew mi vraiment vraiment moom.
Merci Omar, jërëjëf. Jërëjëf. Kon waa réew Maawo nekk ca commune bu Réfane, seen soxlaa ngoog ngir kilifa yi ndox mi ci bu njëkk, ndox mooy jiitu lépp, mooy am dund, courant également ak wàllu wér-gu-yaram. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Na ngeen, alhamdulilah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Man la Oumar Dieng, sociologue.
Ah kay, monsieur Dieng, ñu ngi lay ziar baax.
Dama bëgg a wax ci ñaari mbir. Benn mbir bi mooy soññ nit ñi ba barrière yi wax ñu koy appliquer. Dafa am ñaari façon nit. Ñi nga xam ne xëy na duñ jot ci télé bi, duñ jot ci rajo bi, nekk li ñuy wax dëkk kaw yi. Dañu moyaan yu leen nit ñi gën a jege leen soññ. Waaye li si muy Ndakaaru, muy Jurbel, muy Thiès, nit ñi télé yeeg rajo yeeg ñu ngi wax. Dama yaakaar ne yar gi moo des. Ñoo ngi wax, nit ñi dafa mel ni alkaati la ñu gën a ragal que feebar bi. Parce que soo xoolee oto yi nga xam ne dañuy aw si autoroute à péage bi, ñu leen di arrêté di wala boo maraîcher, di marqué ñi nga xam ne du sol masque, duñu raxasu, dañuy sol masque di raxasu. Donc il faut que force de l'ordre yi, il faut ñu mobiliser leen. Ñu veiller que nit ñi vraiment di appliquer situation yi xam ne moom la ñu war a appliquer pour feebar bi bañ a law. Su loolu du baax si ñun.
Dëgg la.
Ñaareel bi ma bëgg a wax, parce que sensibilisation dañoo ñu sensibilisation, sanction ci sensibilisation la bokk de. Ci sensibilisation la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi affaire wu fajum cosaan. Dafa mel ni dafa am problème mu coordination. Am na ay 10 at ginnaaw, am na benn centre bu ñuy wax centre Malengo bu newoon Fatick, boo xam ne faju cosaan yi ak médecin yi, Eric Bodossou moo ko dirigé woon, benn médecin. Xaw ma ndax am na ba léegi d'ailleurs, mais ça fait au moins plus de 10 ans.
Waa Prometra ñu ngi fi ba tey, waaw, ñu ngi fi ba léegi, waaw.
Léegi nit ñi lëkkaloo, gën a yokk gëstu bi foofu, affaire bi gën a jëm kanam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye su ku ne xëyee def sa nouvelle expérience, kooku du sotti, du fenn.
Ok.
Am na tamit, ma jeexalee foofu. Nañu def attention. Fajkatu cosaan ak garabu garab du benn. Maam mën yi dañ bari. Ñoo xam ne ku ne damay faj. Ah, léeg-léeg nga jox nit ay sunguf, ñu naan ko toskan rek. Moo tax nit ñi il faut ñu def attention. Du ku ñëw rek ne faj cosaan nag, ñu ne la fajkatu cosaan nga.
Dëgg la.
Donc il faut ñu lëkkaloo médecin yi. C'est important.
Oui.
Seet nag la ñu mën a mbir.
Dëgg la, jërëjëf, am na solo.
Jërëjëf, wasalaam.
Merci Omar Dieng, ñu koy gërëm, sociologue la, sëñ Dieng, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ablaye nee nañu daal di basangi ba suba incha Allah. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal jàmm saa su ne, di ko sàkku ci yéen, di gërëm bu baax Alaaji Ndiogu Diène ci wàllu réalisation bi, Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi. Ci kanam tuuti 10 heures ñu ànd ak ministère de la Santé, xool fu nu toll ak jàngoro ji Sénégal, coronavirus, ci antenne bi Mamadou Mohamed Ndiaye, incha Allah.
Yéen toog leen seen kër, nanu fagaru te toog, feebar baa ngi fi.
Publicité sur RFM.
Découvrez l'application Orange Money, plus simple, plus rapide, plus efficace. Profitez de tout l'univers Orange Money en téléchargeant gratuitement l'application Orange Money.